بسم الله الرحمن الرحيم. وصلى الله تعالى على سيدنا محمد وآله وصحبه وسلم وبارك. حمدا لمن أورثنا الكتاب حتى به عنا نفى العتاب. حمدا لمن أورثنا الكتاب حتى به عنا نفى العتاب. مصليا على وسيلتي له خير الورى الذي أرائي قيله. هذا وإني للذي يكفي الضرر عني توسلت بأسماء السور، فقلت راجيا قبول نظمي وأن أكون طاهرا من وصمي.
Bismillahi rahmaani rahim. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa alihi wa sahbihi wa sallam wa barak. Hamdan liman awrasana alkitaba hatta bi anana fal itaba. Musalliyan ala wasilati lahu xayril wara alladi uraahi xiilahu wa ashrah fuadi wal tuazim fatahi fi naafi almi bi ak sharh. Bokk yi te di ñu seetaan seen télévision Lamp Fall TV, ñoo ngi leen di nuyu, leen saar, leen ndokkeel, leen balaax, di leen balaax, di ñaan Borom bi subhaanahu wa taala mboolem jégal. Mbokk yi, ñi nga am mbégte lool ci di fas yéene ànd yéen jotaay bi ñu baax ni si bis bi, muy seen émission bi ñu tuddee Islaahu Daarayni, ngeen baaxoo ci ànd seen mbokk Maam Balla Mbacké Mokhtar. Muy jotaay boo xam ne li ñu ci waxtaan rek mooy limaan, lislaam, lihsaan. Su ko defee ñuy ndokkeel ñëpp nag ci at mu bees mii ñu dugg, muy atum jullit, di at moo xam ni ñu ngi ci mooy 1439 hijriya. Te xam ngeen ni jotaay bi weesu waxoon nañ leen ni daañ jotaay bi ñëw dañ jël si waat incha Allah ci lu aju ci xew-xew bi nga xam ne moo ci am, muy feet gi ñu ciy def. Defe naa jotaay bi jot nañoo waxtaane feet googu, muy li ñu tudde Tamxarit, muy Ashura, feetu Ashura, cosaan la ak fi ñu ko sukkandiku. Day mel lañ ca dégg woon rek mooy lu dagan lañ ko jàppe daal, al jawaaz wala al xalaal lañ ko jàppe. Ndax waxoon nañ ci ni usul yu ne yi werante nañ ci ndax mbir yi bi ñu yónnee bi yonent dafay nekk mbir yu dagan wala dafay nekk lu ñu tere ba ñuy gis lu ko daganal, wala dañuy nekk lu dagan ba ñuy gis lu ko tere. Waaye la gën a lëng te ñu jëlewuñ ko ca mooy bi ñu yónnee ab yonent, bi mu ñëwee lépp day dagan li fekk araamalu ko lu mu terewut. Al asl fi l ishaa al ibaha ila ma xaramahu shara. Gëstu nañ keroog nag xukm al ixtifaal bi yawmi Ashura, waaye lañ ca gis mooy gisuñ fuñ ko mën a xaraamale wala fuñ ko sibe, donte xëy na mënuñu koo waral wala bokk. Kon dañ koy jàppee lu dagan. Ñu waxoon ne yi dagan nag am na ci ni ko sëriñ bi jàngalee radiyallahu anhu, dafa am lu dagan luy defar ak lu dagan luy yàq. Lépp loo xam ne lu dagan luy defar la nag, des ko war a digle, waaye lépp loo xam ne lu dagan luy yàq la, dañ ko war a aay. Mu mel ne kon tey dañ ko waxoon dañuy dikk waxtaan nag dëgg-dëggi bis boobu luñ ci war a def. Waaye ñu fàttali tuuti rek ni taarixul xijri yi, ñu fàttali leen taarixul xijri yi mi ngi tàmbalee ci awalu muharram, muy weeru muharram, mooy wi ñu tuddee weer tam xarit dañ ko fi ci wolof. Mu commencé nag ci gàddaay yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, bis moom gàddaaye, at moom gàddaaye. Loola da doon tombeek bisub alxames, 15 fan ci weeru juillet, 15 juillet 622 ci milaadi, muy juddu Yonent Yàlla Isaa bi amee 6 at, 622 at ci la yonent bi gàddaay. Bis ba mu tàmbalee muharram boobu mi ngi dajeeg nag 15 juillet. Xam ngeen gàddaay yonent bi, maanaam muharram ba moo tàmbali alxames 15 juillet 622 milaadi. Waaye jëmmi gàddaay yonent bi sallallahu alayhi wasallam nag moom, bis ba mu demee bisub altine la ñu wax ni moom la jël ci li gën a lëng ci rabiul awal, muy gàmmu, dëppoog 20 septembre ci 622 boobu ñu wax loolu. War a dëppoog bi yonent bi sallallahu alayhi wasallam, biñ ko yónnee ba mu am 13 at, biñ ko yónnee fukki at am, biñ ko yónnee ba mu am 13 at, kon ci la gàddaay. Taarix boobu nag sosuwut ci jamono yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, bi mu fi jógee bàyyiwu ko fi, donte liñ ko sose muy gàddaay gi moom amoon na ci bi mu fi nekkee. Xewul ci jamonoy Seydina Abubakar comme ni ñu ko fàtte woon, waaye mi ngi xew ci jamonoy Seydina Omar ibn Xattaab radiyallahu anhu, mi nekk ñetteelu xalifa yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, moo ko sos. Loolu mi ngi ko sos ci bisu àllarba di 20 fan ci jumaadal aaxira, te mooy li wax maamu koor hijra, ci la sos taarix boobu.
Kon taarixul xijri noonu la tàmbalee, mi ngi commencé ci gàddaay Yonent bi sallallahu alayhi wasallam, mooy l'an 1. Biñ koy calculer nag, ginnaawam la, ci jamonoy xilaaf ak Seydina Abubakar, Seydina Umar ibn Xattaab radiyallahu anhu, ci lañ ko créé. Nga xam ne booba 17 at gàddaay gi am na ko. Comme niñ ko waxee woon keroog nag, xam ngeen daanaka li ci ëppoon solo ci cosaan li waxtaane woon nañ ko, andi woon nañ xadis boo xam ni donte am na ñuy wax ay yu ñuy wax ci xadis baak yooyu, waaye xadis la boo xam ni mi ngi ci téere yi ay borom xam-xam ci waaraatekat yi, mënees su ko jëfandikoo ci fànn gu mel ni ci xadis boo xam ni mën nañu mooy cosaanul feet ga, te ña koy feet di ko ca delloo mooy li Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax ni képp koo xam ni bégal na njabootam, yaatal ñu ci bisu Ashura, Yàlla na ko yaatal ci mboolem at mi, na ko bégal ci mboolem at mi. Waxoon nañ ni moom lañ considéré muy cosaanul feet gi. Naka noonu ci wormay bis bi itam indi woon na xadis bi Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam waxoon ni bi mu ñëwee Madina daa fekk yahuud yi di woor bis, mu laaj leen, ñu ni ko ci la Muusa notoon Firawna, ci la ko Yàlla alage woon, ñu di ko woor, mun nun ñoo ca gën a yey. Ak yeneen xadis yoo xam ni ci yu demee noonu, ndax soxna Aïcha radiyallahu anha gis nañ mu nett lañ ci moom mu wax ni Ashura Quraysh daan nañ ko woor ci jaahiliya lu jiitu Yonent bi sallallahu alayhi wasallam daana ko woorandoog ñoom ci lu jiitu lislaam. Ba ni mu ñëwee Madina mu woor ko, digle ñu woor ko. Bi ñu farataalee weeru koor rek la ko doog a bàyyi, ni ku mu neex nga woor ko, ku mu neex nga bàyyi ko. Muy xadis boo xam ni An-Nasaa'i génn. Kon Yonent bi sallallahu alayhi wasallam daa mel daana ko woor lu jiitu sax muy ñëw Madina. Dañuy xëy na jàpp ni ñoom koor gi dañ ko royoon ci ñu jiitu woon, ci ñu ko doon màggal. Loo tax ñu daa ko màggal mel na bis boobu ñoom itam ba wax nañ ni ci lañ doon woddu kaaba gi, naka jekk sinaat la woon, bu ñëwee ci lañ ko daa wodd. Bi nga xamee ni ñëw na nag ci Madina, ñibbi ñëw na Madina nag ci njëlbeenu atum ñaareel ma la, njëlbeen atum de atum mi njëkk ci gàddaay gi moom Rabiul Awal la fa ñëw, ci weeru gàmmu la fa ñëw. Kon ca atum ñaareel ma ca la ko fekke, Muharram ba ca la ko woor. Bi ñu farataalee weeru koor nag ci Saxbaan ca atum ñaareel moomee, ca la digle Ashura nag di kooru sunna, ku ko mën a woor nga woor ko, ku ko mënta woor so comme neex nga ba daal mu nekk loo xam ni nekkatul lum santaane ci lu mënta ñàkk. Ak yeneen xadis lu mel ne Ibnu Abbas radiyallahu anhuma wax na ni Yonent bi sallallahu alayhi wasallam woor na Ashura, digle ñu woor ko. Loolu xadis muttafaq alayhi la. Kon jëmmi saxu koor gi moom sax na bu baax, ñëpp d'accord na ci, kenn werante wu ci. Am na ñoo xam ne ca lañ déggee ni kon bis bi bis bu am xorma la, nañ ko wormaal, nañ ko màggal. Ndax wa man yu'azzim xurumaatillaahi, lan lañ koy màggal nag, loo xëy mees na caa wuute. Waaye daal Yonent bi sax, maanaam borom subhaanahu wa taala moo taan moo wut ay bis, ay jamono wormaal leen, wut ay jëmm wormaal leen, wut ay barab wormaal leen, ni ku màggal wor ku màggal yi ma wormaal. Léegi nag lan mooy tanzim? Wa man yu'azzim xurumaatillaahi fa huwa xayrun lahu inda rabbi. Am ñu jàpp ne nag léegi kon màggal ga daal woor ga ca la, waaye nag yeneen jaamu Yàlla lu ñu ca man def ci lu baax fësal ko, ndax màggal mbir mooy nga fexe ba mu gën a yaatu ba ñëpp xam ko ba mu fës. Maanaam lu màgg mooy loo xam ne dafa yokk gën a yaatu daal ba ñëpp xam ne lii mooy nangam. Kon xorma ji bu amee rek te màggal ko day daal di jaatu. Lu am xorma lu ne, ndax bis yeneen yi ñuy màggal yëpp xorma bu ca ne mañ la ñuy màggal te borom sootaat loolu moo gën. Ak yeneen xadis yu bare bare, Xataadatu radiyallahu anhu saxaabi la, neen Yonent bi sallallahu alayhi wasallam laaj nañ ko ci woor Ashura, mu ni def na ci far bàkkaaru at mi weesu, des na ci far bàkkaaru at mi weesu ci woor Ashura. Mën na lu këpp sax ndax Yàlla moom sellal yéene yi rek ci lay fay. Nekk na Ibnu Abbas radiyallahu anhuma wax na Yonent bi sallallahu alayhi wasallam nee na bu ma fi toogee ba déwén dinaa woor juróom-ñeenteel ba. Loola am na jamono mu yéene ko, yéene woor juróom-ñeenteel ba. Kon cosaanul feet gi ni ñu ko waxee ci jotaay bi rek mooy loolu.
Dañuy jàpp ni feetu Ashura daal occasion la boo xam ni mënees na koo jël ngir fàttali ci nit ñi seeni warteefi diine ak seeni warteefi àdduna ak yeneen yoo xam ne xëy na du yaatu ci beneen jamono. Defe naa ci jotaay bi weesu xawoon nañ cee yaatal ci loolu, ci wàllu njariñul sos gi. Ginnaaw ba ñu xamee ni suñuy ibaadaat yenn yi ci la tegu, muy koor yi ak kor yi ak tabaski yi ak yeneen yooyu ci la tegu. Ñu xam ni jigéen ñi iddawu ci la seeni idda tegu. Ñu xam ni bis yu fatt yi ak bis yu leer yi ci lañ koy xamee ak yeneen ak yeneen yoo xam ne ci aju la. Da cay nekk itam maanaam jàng am njàngale, maanaam jamonoy jàngale la joo xam ne mag ñi dañ ci daa profité di jàngale, comme ni ñu ko waxoon ci jotaay bi weesu. Ku ne xam na ni li gën a bon ci ndaw wala ci nit sax d'une manière générale mooy am jot, am jot. Moo tax ñoom ñu daa profité ci occasion yu ñu am rek def ko jamono jàngale joo xam ne dañ ciy profité, surtout bis yu mel noonu nag dañ ci daa profité dajal nit ñi, daje ak ñoom, di leen jàngal, di leen fàttali seen diine, di leen waar ci xeetu occasion yu mel noonu. Su ko defee itam ak itam di illustrer dëgg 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 culture jullit, ñoo xam ne dañoo am seen culture bopp. Ndax ku ne gis na ni fii xëy na léegi sax mi ngi wàññi ko, waaye ba am na ci barab ma nga fa yaatu. Bu 31 décembre ñëwee, gis nga niñ koy feetoo, dañ koy feetu réyal ko lool, doomu jullit yi sonn ci lool lool lool, jox ko yitte. Te buñ ko toppee dañuy dem bu mujj nag bañ buñ koy feet dañuy jël culture ñooña, maanaam ñooña naan lu xaraam lañ cey feetoo, ñu koy feetoo naan lu xaraam, def lu bon, góor ñi ak jigéen ñi ànd di caaxaan, ñu feeto ko noona. Maanaam ñoo jël seeni aada rek, maanaam ñoo jël seeni culture, da ngay jël seeni doxalin yëpp daatu jeex, maanaam ñoo jël seeni gëm-gëm, day mujj nga boole ko ci. Maanaam mënoo jël ngëm-ngëmu ñi dafa bàyyi seeni aada. Boo jëlee ngëm-ngëm donte nag bokk sax ay aada yu ci topp yoo xam ne te xëy na ñoom ginnaaw bokku ñoom ngëm-ngëm, bokku ñoom ay seen aada yi, buñ ko toppee day mujj ñun dugal ñu ci ñuy jële seeni ngëm-ngëm. Kon yooyu yëpp man bu dajee dañ ko mën a layyeele daal feet gi ñuy feetu ñu Ashura, bis bu am xorma la. Yonent bi sallam daana ko war, digle ñu woor ko. Ab xadis rot na itam, xëy na dégg xadis bi wax ay xam na ca, waaye wax ni Yonent bi nee na nañ ciy bégal njaboot yi. Su ko defee loolu lépp nag jox bis bi xorma. Su ko defee nan lañ koy màggale nag? Màggal ga moom mooy lu ca dagan rek, lu ca dagan, lu dagan. Comme jàpp nañ ko lu dagan la, lépp lu dagan mays na ko caa def. Bokk na ci, am nañu wax ni Ashura, li tax ñu di ko Ashura, dafay fukkeelu ay teraanga yoo xam ne Yàlla da ko terale xeetu Sayduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Dafa am fukki teraanga yoo xam ni Yàlla da ko terale xeet bi, ñu ko ay karamaat. Am bés yoo xam ni da koy terale xeet, muy bésu tuyaaba, bésu yiw. Comme ni mu amee ci promotion ci téléphone yi. Téléphone yi léegi dañ naa tey promotion 50% wala ñu promotion 100% wala promotion 150%. Ça dem nga xam ni dañ ciy profité. Soo jëndee dara, dañ la koy fulal ñaari yoon wala ñetti yoon. Boo xoolee ci jamono itam, am na ci ay bés yoo xam ne bési promotion la ci jaamu Yàlla, nga xam ne lu mel ni weeru koor promotion la. Sunna yi taxawaayu farata la yam, farata yi day taxaw taxawaayu 70 farata ba 700 ila axiri. Yooyu itam daa am ci yeneen bis yi, lu mel ni bisi àjjuma yi ak yu demee noonu. Loolu nag daf ni am na fukki jamono yoo xam ni Yàlla teral na ko xeetu Sayyidina Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Ba ci njëkk mooy shahru rajab, nga mën shahrul asam, maanaam shahrul asam lañ ko tuddee. Nga xam ni dañ ko terale xeetu Sayyidina Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Nga xam ne nee na gën, maanaam ni mu gënee weer yi ci des, mi ngi mel ni xeetu Sayyidina Muhammad, nga xam ne ñoom la seen borom ni kuntum xayra ummatin uxrijat linnaasi jooju, xeet woowu ni ñu gënee yeneen xeet yi, shahru rajab muy weer rajab gëne na ko mboolem xeet yi, man gën na ko mboolem weer yi. Kooku benn teraanga la. Muy teraanga ñaareel bi, shahru Shaaban, nga xam ni moom ni mu gën a yeneen weer yi, mi ngi mel ni ni Yàlla gëne mbindeef yi, ni Yàlla gëne mbindeef yi, noonu la weeru, maanaam shahru Shaaban, ni yonent sa gëne yonent yi, ni yonent yi gëne yonent yi ci des alayhim salaatu wasalaam, noonu la weeru Shaaban muy baraxlu, noonu la gëne yeneen weer yi. Bu dee karaama ñetteel ba, teraanga ñetteel ba, Mooy weeru koor. Weeru koor nga xam ne nee na ni Yàlla gën a mbindeef yi, noonu la weeru koor gëne mboolem yeneen weer yëpp, cëpp leen tuyaaba. Ñeenteelu teraanga bi nee na mooy laylatul xadar, nga xam ni moo gën junniy weer, moo gën junniy weer. Juróomeelu teraanga bi nee na bisub korite, nga xam ne bisub fay la, ni ñu jàmmoon ci koor gi lépp ñu noté ko, ci lañ koy bindal seen bopp, seen borom seen téere. Teraanga juróom-ñeenteel bi nee na mooy fukki bis yooyu nga xam ne mooy bisi tudd li tudd Yàlla yi, mu ne askurullaaha fii ayyaamin ma'duudaat yooyu, fukki fan yooyu mu ni mooy bisi tudd Yàlla yi, nee na yooyu itam beneen teraanga la. Juróom-ñaareelu teraanga bi nee na bisu Arafa, bisu Arafa nga xam ni woor ko day, nee nañ kafaar ak ñaari at la, dañ ci jéggal nit bàkkaarum ñaari at. Juróom-ñetteel ba yawmu naxar, muy bis bi ñuy tabaski, nga xam ne mooy bisu loj la, bisu jaam Yàlla bu jaam ñi jege seen borom la, nga xam ne bis bu mu jagoo la. Juróom-ñeenteel bi muy yawmul jumaa, nga xam ne mooy sangu bis yi, mooy juróom-ñeenteel teraanga bi. Nee na fukkeelu teraanga bi nag mooy yawmu Ashura, muy bis fukkeelu muharram, nga xam ni woor ko kafaar ak sann la. Nee na loolu moo indi cosaanu turu Ashura wi, mooy fukkeelu fukki teraanga yooyu. Weeru rajab teraanga la, weeru Shahbaan, weeru rajab teraanga la, moo gën mboolem weer yi ni xeet wi gënee mboolem xeet yi. Weeru Shahbaan moo gën mboolem weer yi ni Yonent sallallahu alayhi wasallam gën a yonent yi ci des. Weeru koor moo gën yeneen weer yi ni Yàlla gën a mbindeef yi. Laylatul xadar moo gën junni weer. Bisub korite di bisu fay ak fukki fan yi ci tabaski, nga xam ne mooy aat maxdudaat yooyu, ak bisu Arafa ba nga xam ne kafaar ak at la, ak bisu tabaski ba ca boppam, yawmu naxri, ak bisu ajjuma nga xam ne mooy sangu mbindeef yi, ak Ashura nga xam ne at lay ñëw. Mu ni waxtu yooyu yëpp ay waxtu la yoo xam ni ay teraanga la ci Yàlla defal xeetu Seydina Muhammad ngir far ci seeni bàkkaar, ngir raxas ci seeni ñaawteef, laabal leen ci. Ndax day xeet woo xam ne jamono ji ñëwee dañoo fekk jamono xaw, jamono yàqu yu baree baree bari sot, xam nga yërmande Yàlla ci boppam moo tax mu seet ay jamono yoo xam ni jamonoy promotion la yoo xam ne bu ñëwee da leen ci jéggal, di leen ci bindal ay tuyaaba yu baree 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 bari. Am na ñu ne loolu moo indi Ashura ji. Yeneen jagle yi mu am nag moom Ashura boobu ba tey ñëw na ci téere yi. Am na ay jagle yu bari moom ta Ashura. Li tax ñu jagale ko Muharram jooju, am na ñu ni Al-Ayni yu tudde wax mooy Borom sa taala da cee teral lu bari ci yonent yi sal ci bis boobu. Maanaam moom ci ak jagle la boppam yawmu Ashura, aman na geneen jagle goo xam ne jagleeg boppam la, muy fukki fan ci Muharram, ci ni ko Al-Ayni yu tudde, te leen ci borom xam nettali ko ni Borom bi subhaanahu wa taala da cee teral ñu bare bare bari ci yonent yi alayhimu salaam. Comme yonent Yàlla Muusa alayhi salaam, ci la xar géej ga, Yàlla ba ci Firawna, ci xisa boobu ci Alxuraan nettali. Yonent Yàlla Noox ci la mucc ca gaalam googe, ci la koste mu wàcc bi nga xam ne woote na, woote na lu yàgg te ñu def jaar fam jaar, boroomam defar loo ko gaal ga, mu defar ko, mu yéegloo ko ci ko ca yéegal. Borom subhaanahu wa taala daan ni asamaan dottil, daan ni suuf si ballal, yaa sama aqli, yaa ardu abla'i maa'aki wa yaa sama aqli'i, wa qiida al-maa'u wastawat al-juudi mustaqiman al juudi mustaqiman. Nee nañ loolu ci bisu boobu la nekk, bisu Ashura, mu fekk ci Muharram. Yonent Yàlla Yuusuf alayhi salaam wax nañu bi ko mbokkam yi tàbbee ci tàbbale ca kàmb googe, ca teen boobee, ca bis boobu la génn. Yonent Yàlla Isaa wax nañ ci la feeñ jamono, ci la juddu, ci la gën a àdduna, ci la ko boroomam yéegee itam, ci la boroomam yéegee fa ko sopp. Yonent Yàlla Daawuda ci la ko Yàlla jéggale tuubam gu yàgg googee, moom itam nga xam ne Alxuraan nettali na ko. Yonent Yàlla Ibrahima wax nañ ci la feeñ, ci la gën a jamono moom itam, ci la ko Yàlla musale ca nawara sawaraw Namruus boobu itam ci bis boobu. Yonent Yàlla Yaaqub wax nañ moom itam ci la ko Yàlla jàmmale, saafara ko, delloo ko gisam boobee ginnaaw ba mu selmaxaa lu yàgg ak ca xew. Naka na yonent bi sallallahu alayhi, Muhammad alayhi salaatu wa salaam, ci la ko Yàlla jéggale li jiitu ci ay bàkkaaram ak la mujj lépp, nga xam ne bàyyi naa la, toppatuma dara. Ak yu bare ba yonent Yàlla Adama ci la ko Yàlla jéggale moom itam ba mu lekkee ca garab ga mook Xawa. Yonent Yàlla Idrissa ci la ko Yàlla yéegee, Yonent Yàlla Yunus ci la mucce ci bët biiru jën wa ko wan noon. Ci yooyu yëpp di yoo xam ne ay xisa yu Alxuraan nettali ak yeneen yu ci xewaat yoo xam ne xëy na yu mujj la, waaye yëpp nekk na ci téere yi ne ay xew-xew la yoo xam ne ci bisu Ashura boobu ci la xew. Loolu nag mooy li ñuy déggee ci njàngaleem Cheikh radiyallahu taala anhu ci maanaam ngëneel Ashura. Te boo demee ci téere bu ñuy wax Masaalikul Jinaan, nga xam ne téere bu fees dell ak i njëriñ la ak i jàngale ci xeet demee ni loolu la cay wax. Maanaam yooyu xista, maanaam yooyu ñu wax noonu tudd nañ ko, junj nañ ko ci xew-xew yooyu yëpp, maanaam xew ci bis boobu nga xam ne da koy dolli war ma dolli bis bi teraanga. Te waxoon naa ni keroog ñu nekk dañu am seen delluwaay, innama anta mundirun wa likulli qawmin haad, yëpp ñeen dañ ci jublu gën a leeral rek, gën a dolleente. Waaye bu ñu yemoon kese ci li sëriñ bi radiyallahu taala wax ci Masaalikul Jinaan boobu rek, dañuy doy marja ci ni moom, maanaam mu marjax la, marjax la. Su ko diglee rek dañuy xam ne njariñ nga ca, ni ma ko waxoon léegi, ndax ñoom kenn ku ci nekk da ngaa am ñu la Yàlla boole, nga war leen a sàmm, war leen a yar, war leen a jàngal la nga xam ne moo baax ca ñoom ca jamono joojee nag, te seen njariñ na ca, loolu nga leen di digal ca jamono jooja. Su ko defee loolu moo ñuy dugal ci nag ci tomb ñaareel bi, te mooy niñ koy defee, yiñ ciy def, ndax man yiñ ci digal lañ ko def. Bis bi daal mu ngi noonu, yawmu Ashura, muy fukkeel ci weeru Muharram, muy weeru Tamxarit, bis fukkeelu fan bi, bis bu am xorma la. Yooyu yëpp ñu ci wax nekk na ci yoo xam ne mu ngi ci téere yu bare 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 yaatu ci wormay bis bi ak màggug bis bi. Lu am xorma nag te màgg, di ko màggal dañ ko sant Yàlla ni, maanaam ku sant ku màggal Yàlla wormaal moo gën ci yow ci sa fa sa borom. Loolu di war cee xiir, war koo layile jullit yi ngir ñu di ko màggal. Su ko defee nag kon xëy na lay des mooy yañ cay def, yañ cay def it nag yu ay biñ ci amee ndigal ba noppi, maanaam mën nañ koo seet ci sunna itam nag yu dëppook sunna, ndax ni ko sëriñ bi daa tax la fa kullu bid'atin xalat an ittibaa sunnati man faaxal wara bi tuuli baax fa innaha wasilatu lid dayri wa aksuha wasilatu lil xayri. Même bu ñu amee di ko tudde bidaa itam, mën nañ ko tudde bidaa bu rafet, bidaa bu rafet yañ cay def tudde ko jaamu Yàlla. Suñu nee du sunna, mën nañ koo tudde lu dagan, wala boog bu ñu jaamu bu ko def jaamu ñu tudde ko bidaa bu rafet. Ndax sëriñ bi xam ngeen ni ci ñi gëm bidaa bu rafet di ko jàngale bay doo moo ko la mu ne fa kullu bidaatin xalat an ittibaa sunnati man faaxal wara bi tuuli baa fa innaha wasilatun lid dayri wa aksuha wasilatun lil xayri. Nee na bépp bidaa boo xam ni dara lu niroog sunna nekku ca day jur lor, waaye nee na safaan ba muy bidaa boo xam ni dañ ko mën a dëppale lépp ak sunna, nee na loolu yoonu njariñ kese la. Boo xoolee yiñ ciy def nag te sëriñ bi junj ko ci fi muy wax ne wattafaqoo fi fadli ashura ala lati yudaa bi tashua li kawnihi aktharu minhu ajra fa asbitan sawmal jami daxara. Nee na dëppoo nañ ci ni Ashura moo gën Tasu'a ba, mooy boo ko jiitu ci moo ko ëpp yool, waaye mun daal boo ko mënee saxalal woor yëpp. Ca la waxe ne wa asbatu ashya fii tunxalu an Sayyidil anami fal tastaamilu salla wa sallam alayhi samadu wal Ali sahbi wa man xad urshidu. Mu ni saxal nañ ci ay yëf yoo xam ne yu ñu tuxale ci ngën ji mbindeef, dee leen ko jëfandikoo. Waxul ni di ko def ci bisu Ashura lañ tuxale ci ngën ji mbindeef, waaye yooyu ñu cay def la ni yooyu yëpp yu ñu tuxale ci ngën ji mbindeef mu ñu mu fonkoon xeere ca. Te loolu dañ ci dikk léegi ci indi ci ay xadis yoo xam ne day dëgëral loolu, ni yiñ ciy def yëpp ñu santaane ko ay sunna la yoo xam ni Yonent bi sallallahu alayhi wasallam daana ko def di ko digle. Est-ce que nag da koo jagleel Ashura? Déedéet, da ko bis yëpp la, ay sunna la yoo xam bis yëpp la baaxe. Waaye nag kon bu ñu seetee bis boo xam ne bis bu am bu xorma la, bis bu am barke la, ñu di ko ci def, loolu day yokk barke ja, barke ba. Mu ni yooyu mooy sawmun, salaatun, silatun wa xuslu, sadaxatun, taqlimu zufrin, kuxlu. Nee na woor, julli, jokk ak bokk, sangu, saraxe, leewe ay we, tusngalu, ayaadatul maridi, zuuru aalimi wa mashu rasin yatimin salimi, seeti ko Wéradi, ziyaare borom xam-xam, raay bopp jirim, mooy dimbali ko, ñeewante ko ci bis bi. Xiraatul ixlaas alfan wasabat tawsiuna alal ayaali bayu fat mu ni ak jàng junni lixlaas, mooy xul huwallaahu ahad ba saar bi jeex, ak bégal sa njaboot ci bis. Mu ni yooyu 12 la yoo xam ni kon yooyu ay mbir la yoo xam ni su ko defee li ci am solo, innamal a'maalu binniyaati, innamal a'maalu binniyaati. Yooyu ay sunna la te daañ ci dikk léegi, daañ ci dikk léegi ci nu ci Yonent bi sallallahu alayhi wasallam xéere ci yooyu ñu ci digle, nga xam ne bis yëpp la baax, rawat nag bis mel noonu ak bis yana demee. Ci la sëñ bi tudde nag jagley bis bi ni ñu ko junjee woon léegi, yooyu ñu ci doon junj léegi ci ay xew-xew, am na yu mu ci tudd. Summa li ashura ashyaun tura fiihi tura maxsuud fiihi rawaha man dara. Nee na Ashura am na bis yu ñu ay mbir yu ñu nettali ni ci xew ci yooye ak jagle la, ndax gisuñu ko mu xew ci yeneen bis. Ci wax fa fii taaba rabbuna ala abi bashari adam awali nabi. Nee na ci la Yàlla jéggale yonent Yàlla mi njëlbeen yonent yi, yonent Yàlla Adama. Wastawat safinatul maaluma fii alal judi mustaqima, muy li ñu doon junj léegi ci ginnaaw. Nee na gaaluk yonent Yàlla Noox ga ca la taxawee ci place ba ñuy juudi yi, mu wàcc moom ñoom àndal. Wa fiihi falqu bahrihi li Muusa wa hakaza wala fi Isa. Nee na ci la Yàlla xar géej ga, Muusa jàll ak ñam àndal, Firawna dugg ba ci biir ak ñam àndal, mu labal ko. Waaw, nee na yonent Yàlla Isa ca la judd moom itam. Wa fi ixraaqun li Firawna kaza xuruju Yunusa minal xuuti xuza. Ca la Muusa mucc, waaye ca la noonu Yàlla ba alko. Man loolu lépp ndimbalul islaam la. Yonent Yàlla mucc, kii taxawal dëgg mucc, ngañaay la, waaye kay xeex dëgg na sax, kay xeex dëgg alko ba tey ndam la. Mu ni yonent Yàlla Nuux, Yunus ca la génn ci biiru jën wa. Summa alayhi taaba rabbuna al xalim fii kada xuruj Yusuf al karim min jubbihi wa fii aydan salima xalil sallama xalilahu min nari fa salima. Yëpp daal ci la xew. Kon nee na ci la ko Yàlla jéggalam yonent Yàlla Yunus bi mu génnee ci biiru jën wi ak ñu ñoon ko léegi. Ci la yonent Yàlla Yusufa génn ci kàmb gi ko bokk yi mi tàmbaloon. Ci la yonent Yàlla Ibrahima mucc, ci la ko Yàlla musale ci sawara wa. Nekk noonu yëkkatu ko Iisa ak yëkkatu ko Idrissa ca la wa fii rafu dil ula Idrissa wa rafu ruuhi taqi Isa wa fii aydan taaba rabbuna ala Daawuda xaafiran lahu ma faala wa fii yuksa baytul xaraamu alayhi salaatu wasalaam. Mooy doon junj léegi ni yëpp ci lay xew, yoo xam ne nee na maxsuusun ay jagle la yoo xam ne bisu Ashura boobu jagoo na ko ci ay xew-xew. Boo demee ci téere bi Majmahun Nurayni fa Daarayni, am na fu mu fay defee fawaa'idun nafiisatun fi Ashura, nga xam ne sax ne xaala naadimu rahimahullahu di nettali fi yawmi Ashura xashrun tattasil bi hasnataani wala fadlu nuqil. Ca la wax ne sum solli sil zur aliman hud waktail rasal yatim sax tasadaq waxtasil wasi ala al ayaali xalim zufra wa surat ixlaas alfan taqara. Kon da ngay gis ni sëriñ bi maanaam lii lu ko ñoroon la moom, ndax da koy baamu ci di ko tudd fii, di ko tuddaat fee. Bisu Ashura bi yooyu ñu ciy def ci ay ñaan, maanaam ay yuñ ci santaane yooyu yëpp, nga xam ne lu ci ne ci sunna lañ ko jële, lu Yonent bi sallallahu alayhi wasallam daal def di ko santaane la, da koo feddle woon moom ay ndigalam ci bis bi, ndax nettali na ña ko jiite woon lañ ci nettali, muy béy yooyu ñu jàng léegi, muy ne na nga julli, na nga woor, na nga julli, na nga jokk bokk, na nga seet borom xam-xam, na nga tusgalu, na nga raay bopp jirim, na nga sarxe, na nga sangu, na nga yaa bégal sa njaboot, na nga leewi say we, na nga jàng junniy lixlaas. Yëpp lu ci ne ay yu am njariñ moo ci nekk. Même foofa andi na fa ak ñaan goo xam ni wax na ni ku ko jàng ci njëlbeenu at mi, te mooy guddi gi njëkk ci weer wu Ashura nekk, te mooy weeru Muharram wi, neen seytaan du ko jige ca at moom. Te ñaan nga allahumma antal abadiyul xadimul xayyul xayumul karimul xannaanul mannaan wa hazihi sanatul jadidatu asaluka fiha al ismata min alsheytaan rajim wa awaanihi wal awna ala hadihi nafsi al ammarati bisuui wal istixaala fiha bima yuqarribuni ilayka ya dal jalali wal ikram. Allahumma inni asaluka xayraha wa audu bika min sharriha wa astakfika mu'nataha wa shughlaha. Day wax ni ci guddi gi njëkk ci at mi baax nañu ñaan li ni Yàlla yow yaay ki fi ne faw, yaay ki faw te jiitu, ki fi dul jóge te yàgg fi, ki Dund te taxaw temm, ku tedd ki, ku bari yërmande ki, ku bari xéewal ki te koy joxe. At mii day at mu bees la, maa ngi ñaan mucc ci seytaane. Waaw, ab jaam lu mu war a gën di muslu mooy seytaane, muslu ci seytaane ak ña koy dimbali, moo xam ay nit lañ wala leneen lañ. Maa ngi sàkku itam nga dimbali ma ci sama bakkan bi nga xam ni lu ñaaw rek la may digal, nga dimbali ma ci xeexale ma ak moom, notal ma ko ginnaaw ba ma ci góorgóorlu. Ak nga maa ngi lay ñaan tam nga dimbali ma soxla woo lépp loo xam ne luy tax ma jege la, yow borom màgg gi, borom teraanga ji, dimbali ma ci daal, may sama yitte yëpp naa ko def ci loo xam ne luy tax ma jegeel la, waaw, luy tax ma jege la. Daane ko nag Yàlla maa ngi lay ñaan yiwu at mi, di la muslu ci ayu at mi, di la fegul coonab at mi ak ay soxlaam. Boo xoolee yooyu muy boole yëpp rek, bëgg ab jaam daal muy dellu ci boroom saa su nekk. Ndax fi ne yii nii ñii naa du farataak du sunnaak bi daal ak lu ñu sos la, maanaam nit ñi buñ ci préoccupé wu dañuy nekk ci leneen, dañuy nekk ci leneen. Moo tax ñoom xeetu wird yi, toujours ma koy wax ne xeetu wird yi loolu doog moo ko indi. Xeetu wird yi dëgg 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 la, tudd Yàlla ngir sa xol tooy, nga mën a mu mën laa xëcc ci boppam, mu mën laa feeñu dugg ci sa xol, sa texe ne ci, sa yërmande ne ci, loolu am na. Waaye bokk na ci li taxan nag ñu fonkoon wér yi daa ci xiir nit ñi mooy ñu bañ am jot, préoccupation, bañ am jot. Ndax nit bu fekkee ne boo nee asalaamaaleykum julli juróom rek fa lay daal di yem, dootu def dara, daal di jóg nekk ci sa bopp. Man ngaa dem ba da nga am temps boo xam ni gis nga gone yi am temps léegi nga xam ne daanaka fonkuñu ñoon jàmm Yàlla. Temps bi ñu am ni mu yaatoo, duñ wér, duñ jàng Alxuraan, duñ jàng xasida, duñ jàng leen. Ña ca góorgóorlu dëgg, bu ñu asalaamaaleykum rek dañuy daal di jóg nekk ci seen bopp taxawaalu. Da nga koy seen temps yëpp dañ koy consacré ci am po. Moo tax xeeti wérd yi ñu daan ko chargé ci bis yi, di seet nag bis yi am xorma nga xam ne dafa yeyoo màggal. Su ko defee ñu koy def nag di ci xiir nit ñi ngir yéene leen aw yiw itam, ngir la ca ne ci yiw. Ndax am na ci ñoo xam ni ay nit ñu seeni xol laab la. Xam ne léegi ñun seen problème mooy nit ñi léegi xol yi dafa tilim. Maanaam nit ñi nafeq gi daa bari ba fi mu ne daanaka mën nañoo def lu nekk te du jariñ. Waaye ñu seeni xol sell moom, buñ leen joxee ndigal ci loolu ñu def ko, xol bu sell bu laab lañ koy defee. Moo tax la mu leen di jural ci njariñ da doon bari lool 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 lool, ndax yéene yee mooy sell. Waaw. Su ko defee kon yooyu ñu ci digle nag, yooyu ñu doon wax léegi yëpp daa am ngëneel. Ngëneel yi du ci bis boobu donc, waaye ci yeneen bis yëpp, rawat nag bis boo xam ne bis bu am xorma la ñu du ko ci def. Waaw. Lu mel ni koor ga moom wér na, xadis yi ci ne wér bari na. Am na xadis yu baree bari yu dikk di xiire ci koor. Waaw, kooruk coobarewu, kooruk coobarewu dafa baax lool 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 lool. Xadis yu baree bari rot na di ci xiire. Solo nañ ci Ibnu Abbas radiyallahu anhuma, mu ni am na ku musa ñëw ci Yonent bi sallallahu alayhi wasallam laaj ko ci koor, anna rajulan jaa ilayhi fa sa'alahu an siyam, moom sallallahu alayhi wasallam. Mu di ko laaj moom am na Ibnu Abbas, am na ku musa ñëw di ko laaj lan mooy koor. Mu ni ko xanaa duma la nettali xadis boo xam ni ca sama kaggu ya ma denc la bokk. Waaw, ni ko duma nettali xadis boo xam ni sama kaggu ya ma denc la bokk. Ni ko soo bëggee kooruk Daawuda alayhi salaam, moom da daa woor bis di dog bis. Yonent Yàlla Daawuda daa woor bis di dog bis. Soo bëggee kooruk doomam ja Suleymaan, moom da daa woor ñetti fan ci njëlbeenu weer wu ne, woor ñetti fan ca digg ba, woor ñetti fan ca mujj ga. Ñetti fan yu njëkk yi ak yi ci digg ak ci mujj, moom ñetti fan yi da daa woor. Ni ko soo bëggee kooruk jànq ba nag di Batul, muy Fatima, muy Sayyida Mariama ndey Isa alayhi salaam, ni ko moom daa woor jamono jépp, maanaam da daa woor, maanaam soo bëggee kooruk yonent Yàlla Isa alayhi salaam di doomi Sayyidina Mariama, nee na moom yonent Yàlla Isa daa woor jamono bépp, jamono bépp la daa woor moom. Daana lekk dugub, di làmboo ay karaw yu ñagas, fu ko guddi fekk mu daal di tegale ay tànkam, di julli, di julli ba kera ma gis màndargay fajar, ba kera fajar di fenk. Nee na du taxaw ci benn place lu dul dana fa julli ñaar rakka. Nee na moom yonent Yàlla Isaa daa woor jamono bépp moom sax far. Mu ne ko soo bëggee kooroog ndeyam nag moom, muy Sayyidatuna Mariama, moom daa woor ñaari bis di dog ñaari bis. Waaw.
Ni ko soo bëggee kooruk ngën ji mbindeef nag, ka yonent arab ba di Xuraysh ba, Abul Xaasim Muhammad, nee na moom da daa woor ñetti fan ci weer wu ne, te mooy ayyaamul biid, mooy ñetti fan yu weex yi ci digg bi. 13 fan yi ak 14 fan yi ak 15 fan yi, nga xam ne boo xoolee mel ni ku woor jamono bépp. Muy hadis boo xam ni Ahmad génne ci musnadam. Kon lañ cay déggee mooy koor ndekete daanaka yonent yi fonkoon nañ ko, maanaam sunna si yonent yi la ak saalixoon ak gaa yu baax yi, ñëpp dañoo fonkoon koor, jaamu Yàlla. Koor daal jaamu Yàlla gu ràññeeku la woon ci jaamu Yàlla yu mag yi, muy anbiya u yeeg ak saalixoona yi ak nit ñu baax ñi. Ak nag la muy jur ci wér gi yaram ak mën a takk sa bakkan. Xam ngeen nit bi sallallahu alayhi wasallam waxoon na ni man istataa minkum baata falyatazawwaj, ne woon na ko ci mën a denc soxna, nañ denc soxna, ku mënul nag fa alayhi siyaam. Ak koo xam ne mënta denc soxna nag na woor. Xam ngeen ne woor dafa bokk ci liy notal nitam bakkan, di ko dimbali mu mucc yu baree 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 bare. Kon koor ay njariñ la feese del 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 ci jamono ju nekk. Amma siyaamu fa huwa min afdali ma talabta mardatan bihi wa ni'ama. Sëriñ Tuubaa nee na koor mooy li gën a màgg ci loo xam ne yaa ngi ci sàkku sa ngërëmal borom ak sa xéewali borom. Kon bis yëpp la baaxe, bis yëpp la baaxe. Rawatina nag kon bis bu woor ma woo noonu, kon woor ko ay njariñ kese la. Ginnaaw dagan naa woor, xaraamut, te koor nii la amee njariñ, nga dàkk ko ci bis boobu, beneen njariñ la ci biir njariñ. Loolu la ñuy wax ci julli gi. Julli yi moom itam, julli coobarewu, ndax dafa am farata, am sunna muakkada, am xayru sunna muakkada, am lu ñuy wax salaatu tatawu. Am na ñu ne xayru muakkada mooy tawaw, am na ñu ne tatawu moo gën a woyof. Loo xam ne da ngay coobarewu daal, coobare nga xam ne yaay seetal sa bopp ba mu neex la nga jékki-jékki jóg di ko def. Daa am yoo xam ne Yonent bi sallallahu alayhi wasallam da ko doon def, maanaam ci sunna yi da ci am yoo xam ne dañu muakkada yi mooy yi nga xam ne bàyyiwu ko benn yoon te daana ko feeñal, maanaam bu koy def daana ko feeñal, te it santaane na ko. Yooyu la ñu mooy muakkada yi. Am na yeneen xayru muakkada yoo xam ni ay sunna la. Yonent bi am na yoo xam ne ay tatawu la nga xam ne nag dañ naa yii moom xëy na nii ñu koy defee mën naa am sax daaw ko defee noonu, moom mën nañu ko defee nu wuuteeg noonu, nga xam nit ki mooy coobarewu daal, coobarewu ni damay julli 100 rakka. Loolu coobare la, muy julli 100 rakka, coobare la. Xeeti koor yi nga xam ni yii da nga naan yonent yee ko daa war, lii du ko daa war, waaye du ndax benn koor la ñu mënu ci sax daa woor, donte xëy na yëpp sax daan leen woor léeg-léeg, waaye moom wax nañu daan woor ñetti fan ci weer bu nekk. Am ñu ne ayamul biid la, waaye am na ci maanaam yooyu mën ko ay sunna, ça dépend ci nam ko doon defee, bu fekkee da koo saxal te di ko feeñal te santaane ko. Waaye coobare bi daal la ñu moo gën a woyof loolu, mooy loo xam ne yow nit ki mooy toog ba mu neex ko mu di ko def, nga xam ne moo jël coobare boppam toggoo ko di ko def. Julli coobare bi bari na njëriñ lool, ay xadis rot na di ci xiire. Ummul muminina Ummu Habiba, nañ ko wax daal Ramlatu bint Abi Sufyaan radiyallahu anha, radiyallahu anhuma, nee na ba dégg Yonent bi sallallahu alayhi wasallam muy wax ni: ma min abdin muslimin yusalli lillahi taala fi kulli yawmin 12 rak'atan tatawwuan ghayra alfaridati illa bana lahu lahu baytan fil jannati aw illa buniya lahu baytun fil janna. Nee na daa dégg Yonent bi alayhi salaatu salaam ne amul benn jaam boo xam ne day julli ngir Yàlla bis bu ne 12 rakka yoo xam ne da koy def ci coobarewu, yu dul farata, lu dul dañ koy tabaxal ab néeg, lu dul Yàlla na ko tabaxal ab néeg wala dees na ko tabaxal ab néeg ca àjjana. Kon julli moom des caa xiire, julli des caa xiire jamono bu nekk, surtout julli coobarewu. Kon suñu tànnee mag ñi muharram googu digle ci julli, te xam ne awaam ñi ñu koy sant, amaan na ñoo xam ne boo demee sax dañuy gëj a julli yoor yoor lool, bu dul loolu am na ci awaam ñoo koy def ñoo xam ne dañuy gëj a julli yoor lool, dañuy gëj a julli yoor yoor lool. Afan, su ko defee kon buñ santaanee loolu, maanaam xam ne julli ñeenti rakka ci benn sëlmal, rakka ba dañ ci jàng Faatiha, teg ci 10 Lixlaas ak juróom.
Man nga xam ba ñeenti rakkaa yi jeex nga ni Faatiha la ñuy def, fukki Lixlaas ak juróom. Su ko defee muy julli ko xam ne deesu nodd, deesu liqaam, dañuy daje rek di ko julli. Mën na ko julli kenn ku mu neex, mën koo julli mbooloo, mën koo julli sa biir kër, mën ko julli ci biti, yëpp mënees na ko defee. Su ko defee loola mën nañ caa séentu njariñ lu baree bari, yaakaar ko ca. Bu ñëwee ca leneen muy jokk bokk, jokk bokk mooy itam bis yëpp la baax, bis yëpp la rafet. Bu ko dee def ci bis boo xam ne bis bu am xorma la nag, day rawati, tuyaaba day bareeti. Anas radiyallahu anhu nee na Yonent bi sallallahu alayhi wasallam nee na: man ahabba an yubsata lahu fi rizqihi wa yunsaa lahu fi atharihi falyasil rahimahu, muttafaqun alayhi. Nee na képp koo xam ne daa bëgg ñu yaatal wërsëgam, képp koo xam ne daa bëgg ñu dollil ko ab digam, maanaam mu gën a gudd fan, nay jokk ak bokk, nay jokk ak bokk. Xadis yi digle jokk ak bokk bari na lool. Abdullahi Ibnu Amr ibn al-Aas radiyallahu anhuma nee na Yonent bi sallallahu alayhi wasallam nee na: laysa alwaasilu bil mukaafi walakin alwaasila alladi ida qataat rahimuhu wasalaha. Nee na kuy jokk bokk du ki nga xam ne ku ñëw ci moom mu ñëw ci yow, waaye mooy koo xam ni bu bokk ga dogee mu jóg di ko defar. Waaw, ki nga xam ne moom day fekk diggante bu nar a yàqu mu jóg di ko rafetal, wala mbokk mu dul ay bokkam yu dul ñëw ci ñoom muy dem ci ñoom, wala bokk yoo xam ni du ñu jëflante mu jëflante ñoom. Nee na kooka mooy dëgg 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 mooy jokk bokk, waaye du jokk bokk du koo xam ni nu waaye ma def ko, ma def ko ni. Waaye ala kulli haal Yonent bi xiira na lool ci dox bokk, ci jokk ko. Te loolu xëy na ay jamono ak i barab yoo xam ne da nga naa lii lu tax ñu di ci xiire, ndax da nga naa lii lu naturel la. Fii am na yu ñu fiy def yoo xam ne fii da nga jàpp lu naturel la, nit ñi sans ñu sant leen ko wala diine sant leen ko mën nañ ko def, ñu ngi koy def. Te ndax te fi ne soo demoon am na foo xam ni xewu fa, am na barab yoo xam ne soo demoon, boo demoon ci société occidentale bi fi ne daanaka jokk bokk xewu fa. Da ngay gis ñoo xam dañuy amuk bokk, waaye dañuy gëj a gise, daanaka duñ déggante lu yàgg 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 sax. Bokk yi pour ñu daje benn place, bokk yëpp daje nii koy def fii day néew. Maanaam daanaka bëri yu bari société bari amatu fa. Te boo ñëwee fii, fii ne fii mu fi commencé néew, mi ngi commencé néew. Bu jekk amee, teraanga yaatu, bopp sa bopp commencé, ak bokk day daal di commencé yàqu. Ndax nit ñi demlante bi day daal di wàññiku. Su demlante bi wàññikoo nag léegi umpante daal di ñëw, su ko defee bokk gi na war a dox dëgg du ko def. Moo tax mag ñi bëggan nit ñi comme jot du am saa su nekk, waaye daal yi nga xam ni sunna la, Yonent bi sallallahu alayhi wasallam santaane ko, ñuy tànn yenn bis di ca xéer nit ñi, di leen ko fàttali, di leen ko fàttali. Nga xam ne bu ñu xëyee dañuy xëy kenn ku ne dem ci dëkk bi wër say bokk nuyu leen, loolu rafet la. Naka noonu ziyaare boroom xam-xam moom itam bis yëpp lu baax, bis yëpp lu baax, bis yëpp lu njëriñ, waaye rawatina bis bu am xorma nag. Solo na ci Yonent bi alayhi salaatu salaam wax ni: an-nazaru fi wajhil walidi ibada. Nee na xool xar kanamu waajur jaamu Yàlla. Wa nazaru fil kaabati ibada. Nee na xool kaaba ga jaamu Yàlla la. Wa nazaru fil mushafi ibada. Nee na xool ab kaamil jaamu Yàlla. Wa nazaru fi wajhil aalimi ibada. Nee na xool xar kanamu boroom xam-xam jaamu Yàlla la. Kon boroom xam-xam nga dem xool kanam nga doon xool, xool ko donc maanaam gis ko rek, kooku tuyaaba la. Waxuma la nag nga jataayu ko moom wala nga di ko teral. Nekk noonu wax na moom sallallahu alayhi wa sallam ni: man zaara aliman fa kanama zaarani. Nee na ku ziyaare boroom xam mel na ni ziyaare na ma. Wa man saafa aliman fa kanama saafaani. Ku nuyoonteeg boroom xam-xam mel na nuyu na ma. Wa man jaalasa aliman fa kanama jaalasani. Ku jekkiwaaleeg boroom xam mel na ni jekkiwaale ak man. Wa man jaalasani fi dunya ajlasahu llaahu ma'i yawmal qiyaamati fil janna. Nee na képp koo xam ne jekkiwaale nag man ca, jekkiwaale nag man ca àdduna nag, Yàlla dana ko jekkil ca sama wet, mu ànd ak man yawmal qiyaam ca aljanna. Te loolu nee na nag li koy may jekki ak boroom xam-xam. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam xiir na lool ci boroom xam ndax te yomb na gëm, ndax al ulama warasatul anbiya, boroom xam-xam yi ñoo wuutu yonent yi alayhim salaam, ñoom ñoo leen wuutu. Bi ñu demee ni kii mooy ki mujj ci yonent, yonent wàccatut, te war na am jàngale diine ji, ña xam la kookee doon jàngale, gëm ko, di ko jëf, te man ko jàngale te nangu ko jàngale, ñooñe ñoo ko wuutu, ñoo nekk place am.
Day mel ni nag ku féetewoo coonam nit, féetewoo teraanga ja, lépp lu amul coono lu ne te am njariñ, ku féetewoo coono ba rek jariñoo njariñ la. Moo tax mu wax loolu ci boroom xam-xam yi nga xam ni sëriñ bi nag waxoon na boroom xam-xam moom mooy ko ragal Yàlla, inna alladi lam yaxsha rabbal alamin laysa bi aalimin wala afnal funun. Kon bis bi itam képp koo xam ne dëkk nga ak ay boroomi xam-xam, te mooy nit ñu jàng diine xam ko di ko jàngale, nga dem ziyaare leen ci bis bi, barkeelu ci ñoom, su ko dee saafaxanteeg ñoom, jekkiwaaleeg ñoom, Yonent bi nee na loolu yaa ngi mel ni mën nga toogal. Waaw, koo ci ziyaar yaa ngi mel ni mën nga ziyaar, koo ci nuyu yaa ngi mel ni mën nga nuyu, koo ci toogal yaa ngi mel ni mën nga toogal. Te nee na toog ak man nag bari na njëriñ lool, ndax ku toog ak man fii ci àdduna, bu ëllëgee Yàlla daan la teg ci sama wet yowmal xiyaama ca aljana ja. Naka noonu seeti ko wopp tam, waaw, seeti ko wopp. Yonent bi alayhi salaam nee na: man aada maridan lam yazal yaxuudu fi rahmati fa ida jalasa indahu inxamasa fiha. Nee na képp koo xam ni seeti nga ko wopp, yaa ngi xuus ci biir yërmande, soo toogee nuur nga. Waaw, nee na képp koo xam ne yaa ngi seet ko wopp, yaa ngi mel ni kuy xuus ci géejug yërmande wala ci dexug yërmande. Nee na soo toogee ak moom nag di waxtaan ak moom mi wopp, nee na mel nga ni ku nuur ca biir. Waaw, ku nuur ci yërmande mooy yërmande féete na wala wet gu ne. Yërmande féete na ci saayir, yërmande féete na ci baatin, am nga yërmande àdduna, am nga yërmande alaaxira, am nga yërmande ci sa lépp ak ci sa fépp. Te loolu rek am la jullit di wut nag. Waaw, kon seeti ko wopp itam moom itam naka jekk lu baax la nag, lu baax la, seeti wopp ko lu baax la, moo gën a far ci jaale ji. Donte jaale ji sax ayut, nit amu naqar nga dem bokk koog moom ayut, waaye afan aji faatu ji moom ñaanal ko ginnaawam baaxoon na, waaye fee seeti woon ko ba muy dund itam tuyaaba ju bare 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 nga ci seeti ko feebar. Su ko defee ñoom itam ngir bëgg a jàngale loolu, bëgg a fàttali sunna boobu, moo tax ñu di ko feddali ci bis boobu, di ko ci digle. Abu Musa radiyallahu anhu wax na ni Yonent bi alayhi salaam nee na: "Uudul marida wa at'imul jaa'i'a wa fakkul aani." Nee na seeti leen ñi feebar, ñi wopp, dem leen leen ngeen seeti leen, visité leen. Ñi xiif, jox leen leen ñu lekk, leel leen leen. Ñi nga xam ne dañ leen a tëj, fexe leen ñu génn, fexe leen ñu génn. Prisonniers yi ñu tëj ci kaso yi, fexe ba ñu génn, liberté seen bopp. Kooku jaamu Yàlla gu rëy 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 la. Ak xeet yoonu. Wax nañu Yonent bi sallallahu alayhi wasallam bu Musaa seeti ko wopp, dana ko ñaanal Yàlla safaral ko. Daana ñaanal si Yàlla safaral ko. Daana seeti ko wopp moom. Ku Musaa wopp ci dëkkandoo yi, dana ko dem seeti, su demee ñaanal ko. Kon seeti ko wopp sunna la ci jamono yépp. Bu mag ñi tànnee, ay borom xam tànnee bis boobu di ko ci def, kon loolu leneen la. Naka noonu la ñuy wax tusngalu, la ñuy wax tusngal. Moom itam wax nañu Yonent bi alayhi salaam daana ko def, Yonent bi salaam daana ko def. Lu baax la, wax nañu dafa baax ci bët, da ci joxe ak wér, ak wér. Am nañu saxal loolu. Ba léegi am na fu muy am. Fii mag ñi daan nañu ko def, xëy na léegi mi ngi commencé wàññi ko, moom bëreetut, ñu bari sax amatuñ ko, mi ngi wàññi ko. Waaye daal mag ñi fonk nañ ko lool, mag ñi fonk nañ ko lool, mag ñi fonk nañ ko lool. Waaye Yonent bi alayhi salaam wax nañ ne daana ko def moom, te benn façon matière la boo xam ni dañ koy xeer lay doon, dañ koy xoos ba mu kii ñuul, ñu rëdd ci baaraam, daal koy rëdd ci seen kaw mbari bët, ci kaw mbari bët lañ koy def. Wax nañ ni baax na ci bët, lu baax la. Naka noonu li tuddee raay bopp jirim. Raay bopp jirim mooy lee ñeewante ab jirim, ñeewante jirim, loolu ku ne xam ne moom itam sunna la, lu ñu digle la, yërëm néew doole, yërëm néew doole. Yonent bi alayhi salaam wax nañ ni daana ñeewante jirim yi, di ko digle itam nit ñi di ko def, nit ñi di leen yërëm te di leen dimbali. Sahl ibnu Saadin radiyallahu anhu nee na xaalu sallallahu alayhi wa sallam: "Ana wa kaafilul yatimi fil jannati hakada." Nee na bu waxee daa ju te mooy way néew dal di leen taxaw, di leen dimbali. Nee na maak yow noonu la ñu mel.
Kon moom itam benn xeet moom xeetu sunna la, lu baax a baax la loo xam ni jirim, nit ku amul ay waajur, néew doole, amul kenn ko taxaw te war a dund comme nit ñi, nga xam ni war naa dund ngir bopp, waaye war naa dund ngir société bi itam, ndax mën naa am jirim boobu kat fi ne bu màggee maanaam amul ku njariñ, amal njëriñ société bi lool lool lool. Kon ki leen di taxaw, afwan, ki leen taxaw ba ñu màgg ba mën a tekki ba mën a jëriñ, kooka mi ngi taxawu société bi, mi ngi taxaw xeet wi. Yëpp loo ci seet daal bu ci ne yoo am njëriñ, am njëriñ la. Lu mel ni génne sarax, lu mel ni génne sarax. Yonent bi alayhi salaatu salaam nee na: "Hassinu amwaalakum bi zakaati wa daawoo mardaakum bi sadaqa wastaqbilu anwaa al balaa bi du'a." Nee na na ngeen ñoŋal seen alal te di ci génne azaka, mooy farata ji. Na ngeen di saafara seen waay ràgg ci sarax. Sarax day faj. Boo xoolee maaman yi sëriñ si faj ñi fi mu ne ñaare, daanaka li ëpp ci li ñuy faj ñi dañ leen di génneloo ay sarax. Lañ leen njëkk a def mooy génneloo ay sarax. Dañ leen di génneloo sarax sàngam, sarax sàngam. Maanaam sarax ci jëmmi boppam moom, nga toog ba mu yàgg dara dal la, nga saraxe ngir Yàlla rek, wala ngay xëcc dara. Sarax daal dana jiñ, dana xëcc, dana jiñ, dana xëcc. Waaw. Mu ne bu dee xeete balaa yi nag, dee leen toroxlu seen kanam Borom di ko ñaan. Solo na ci Amash, mu jële ci Xaysama, mu jële ci Adi ibn Xaatim radiyallahu anhu, mu ni Yonent bi sallallahu alayhi wasallam nee na: "Ma minkum min ahadin illa sa yukallimuhu rabbuhu, fa yanzuru aymana minhu fala yara shay'an illa ma qaddama, summa yanzuru ash'ama minhu fala yara shay'an illa ma qaddama, summa yanzuru amamahu fala yara shay'an illa naara, fattaqu naara bi shiqqi tamra." Nee na kenn amul kenn ci yéen ku dul day Yàlla dana musa wax ak moom. Mu xool ndeyjoor du gis kenn lu dul la mu jiital, mu xool kanamam du gis kenn lu dul la mu jiital. Nee na mu xool kanamam, sawar rekk ne fa. Mu ni dikk waay, fegu leen sawara, doonte benn xaru tàndarma na ngeen ko sarax. Sarax day tax a mucc ci sawara, sarax, waaw. Sarax dana tax a gudd fan, dana tax a wér, dana tax yoon baree baree ba daal. Comme ni ko suñu wax, sadaqatun waahidatun qad tadfa'u sab'iina miitatan mina suu'i fa'u. Nee na benn sarax dong mën naa jiñ 70 dee yu ñaaw. 70 dee yu ñaaw, benn sarax mën na koo jiñ. Kon sarax bari na njëriñ lool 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 ci bis yëpp. Xoolal nag ñu tànn bis boobu ni nañ ko ci def. Gis nga ni bëkk dem rek sëriñ bi mi ngi joxe ndigal ni nañu tuub te sàkk sarax. Ndax sarax daa bari lu man lool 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 lool. Sarax daa bari lu man ci lan tanaalul birra hattaa tunfiqu mimmaa tuhibbuun. Maanaam joxe, dépenser ci yoonu Yàlla te Yàlla dong tax. Alal dafa sax ci xol. Yi nit mën a joxe, yi ko ci gën a cher mooy alal. Waaw. À part dundam gi muy dund muy ruu gi, am amam moo gën a cher. Nit ñaari mbir moo gën a cher ci moom: dund gi muy dund ak am am bi li mu moom. Dundam gi muy dund nag moom mënu ko joxe, mënu ko joxe. Kon la mu mën a joxe la ci gën a cher mooy am amam li mu am. Moo tax mu bari njëriñ ci bis yëpp, ci jamono yëpp. Kon nag bu ñu ko dee santale jamono ji lu am njëriñ la. Lu mel ne itam jàng fukki Lixlaas. Abu Saïd al-Xudri radiyallahu anhu nee na daa am waaju dégg, daa dégg benn waay bu dégg moroomam di jàng xul huwallahu ahad. Neen di ko baamu rek, di ko baamu rek, di baamu Lixlaas rek. Nee na ba mu xëyee mu ñëw ci Yonent bi sallallahu alayhi wasallam, fekk ñoom dañoo bari woon lu ñu koy laaj lool. Moom Yonent bi dañ ko doon bari lu ñu koy laaj, lu ñu xamul rek dañ koy laaj, lu ñu gis mu jaaxal dañ koy laaj. Daal di koy nettali loola. Maanaam mi ngi koy nettali daal xeeb, xaw a mel ni ku xeeb loola, mel ni loolu daal néew ci moom. Jàpp ni ko daal la muy def du dara, maanaam di baamu Lixlaas daal du dara. Nee na Yonent bi sallallahu alayhi wasallam ni ko: "Walladi nafsi bi yadihi annaha la ta'dilu sulus al-Quran." Yonent bi ne ko: "Giñ naa ci ki nga xam ne sama bakkan mi ngi ci loxoom, saaroo muy jàng yemoo naag dana tolloog benn ñetteelu Alxuraan, maanaam benn ceeru Alxuraan, sulus Alxuraan. Walladi nafsi bi yadihi annaha la ta'dilu sulus Alxuraan." Nee na ko suut boo jàngee ñetti Lixlaas, taxawaayu kaamil lay am, taxawaayu kaamil. Te kooku moom mi ngi doon xeeb loolu. Kon Lixlaas rëy na lool, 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 lool. Yonent bi alayhi salaam wax ni: "Man xaraa xul huwallahu ahad alfa marratin faqad ishtara nafsahu min Allahi taala." Képp koo xam ni jàng na surat Lixlaas 1000 yoon, jënd na bakkanam ca boroomam, jënd bakkanam ca boroomam. Kon moom itam, buñ ko santaane ñu ne ñu ko jàng 1000 ca guddi googee, moom itam Wax dëgg Yàlla loolu njariñ lu bari lañ cay séentu, njariñ lu bari lañ cay séentu. Waaw. Kon Lixlaas yi jàng itam moom it lu bari njariñ la, lu bari njariñ la daal, lu bari njariñ la, lu bari njariñ la loo xam ni moom itam ay njariñ lañ ci séentu yu bare bare bari ci bis yëpp, rawatina bis boobu. Naka noonu nag dépenser, dundal sa njaboot, yaatal sa njaboot wala bégal leen ci bis bi, moom itam sunna la. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam soññ na ci ci yeneen bis yëpp. Abu Sa'id, Abu Mas'ud al-Badri, jël nañ ci mu radiyallahu anhu, mu jël ci Yonent bi sallallahu alayhi wasallam mu ni: "Idaa anfaqa rajulu ala ahlihi nafaqatan yahtasibuha fa hiya lahu sadaqa." Nee na bu nit joxee dépense këram te jublu ci tuyaaba, sarax la. Di dundal sa waa kër te jublu ci ni daa leen a war a dundal, leen dundal, Yàlla moo ko sant na leen dundal ngir Yàlla. Nee na boo ko defee sarax la, dañ ci bindal tuyaaba ju bare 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 bare, kenn xamul nu mu toll. Yamu xiire ci dundal njaboot ci ay xadis bari na lool, bari na lool, yoo xam ne da cee xiire ci dundal njaboot, ci li muy jural ab jaam. Wax na ni am na ci bàkkaar yi, bàkkaar yoo xam ni julli ci sama jàkka ji, am na ci yoo xam ne woor du ko far, julli du ko far. La koy far mooy dox wuti sa yóbbu sa njaboot. Wax na itam fanaanee naafila ci sama jàkka ji, def benn waxtu ci barab ngir wut loo yët sa njaboot moo ko gën ci yow. Kon infaaxu alal ayaal, loolu dafa am solo lool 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 ci njaboot gi. Kon ñu taamu bis boobu, na nga leen ci bégal, soppi sa cin, ñu def leen berndeel ak kontaan ba cay topp ca gone ak jigéen ñi ak njaboot ya. Kooku tuyaab ju bari la. Te ñoom dañuy gis ci taaru lislaam, maanaam ñu ci bari tam dañ ciy gis ñoom taaru lislaam daal, dañuy gis taar, dañuy gis ne lislaam bi ka ndekete du loo koŋ loo xam ne lu métti la nga xam ni, waaye dañuy gis ne lislaam ji lu neex la, lu nite la. Ndax ay bisa ngi ci biir yoo xam ne bisi festivité la, bisi noos la, bisi mbégte la, bisi kontaante la, bisu siyaarante la ak yooyu. Loolu day tax maanaam dafay wéttali, dafay wéttali, dafay distraire gone yi ak jigéen ñi surtout. Waaw, naka noonu càngaay la, moom itam ngëneel la, càngaay ci bis boobu ngëneel la. Xam ngeen ne càngaay moom am na ay àtte yu bari, am na ci yu war, yu mel ni ñeenti càngaay yi war, muy nit bu jotee soxnaam doon dara génnut, wala boog man yu génn ci moom doon tëj boolowut, lu mel ne dereti wasin ju, dereti régal ju dog ci jigéen, wala dereti wasin jigéen ju dog ci jigéen, yooyu xam ngeen ne mooy yi waral sangu farata. Bu dee càngaay yi ñu sunnaal mooy càngaayul ajjuma sunna la, càngaayul ñaari xiidi sunna la, ak cangaayul julli, maanaam ak yi lu mel ni cangaayul ku sangu néew ba noppi di sangu, afwan, ak yéefar bu tuub di sangu fekk yorewul janaba, ak ku ak ndof jàppoon ba mu ximmi, ak cangaayul booy armal, moo xam aj la wala umra, ak même bu dee da nga taxaw Arafa di ko sangul, ak boo waree dugg Màkka di ko sangul, wala sànni jamra, wala tawaaf, yooyu xeet yëpp ay cangaay yi sunna lañ, ci cangaay sunna lañ bokk. Bu dee cangaayul Ashura nag moom fadila la, ngëneel la ci àtte, maanaam ngëneel la ngir da nga koy màggale bis ba. Waaye xam ngeen ne cangaay moom ci bis yëpp dañ ko def ko man, ndax day li muy jur ci wér-gu-yaram ak ci li ko insaaniya laaj. Kon moom itam bu ñu ko defee li digal ci bis boobu, maanaam moom itam lu am njëriñ la. Nekk noonu ba ko fukkeel ak ñaar muy leew wi ay we, dindi ay salte ci yaram dafa baax ci jamono ju nekk, jamono ju nekk. Waaw. Abu Hurayra radiyallahu anhu wax ni Yonent bi sallallahu alayhi wasallam nee na, juróom yi ci fitra la bokk, juróom yi ci ak cet ak xay ci la bokk, ci li baax ci nit. Qassu shaarib mooy wat ay naanu muy moustache nga dindi ko, taqlimul asfar, leewi ay we, xalqul aanati, wat ab naq, wa natful ibti ak wat ay poqtaan, wa siwaak ak socc. Yëpp ci xeet yi tax nit ki di set la. Maanaam même bopp sax, bopp Yonent bi sax daa bëgg nga di ko raxas ba mu set, di ko peñe ba mu nooy, di ko diw. Soo ko mënulee nga wat ko. Soo ko mënulee nga wat ko. Waaye daa bëgg ak cet. Xam ngeen ne ay we, biir we yi ay salte da ciy nekk. Salte yooyu mën na caa accumulé wu. Nit ki di lekke loxo, lekkaale ko, mën na Infecté la muy lekk ndax microbe xeebut yooyu, microbe xeebut yooyu. Kon wàllu hygiène la, wàllu hygiène la. Ibnu Shahab jël na ci Yonent bi sallallahu alayhi wasallam ni wax na ni man qallama azfarahu yawmal jumaati kaana lahu amaanan min al jusaam. Adda di indi ko ci al-Firdaws. Kon dañuy gis ni yooyu ay wàllu hygiène la, maanaam boo xoolee daal daanaka ci yiñ ci santaane yëpp ak ni ñu ko feddale xeetu éducation la, xeetu mag ñi seen souci moo doon ñu éduquer nit ñi, moo doon si éduquer nit ñi. Éducation boobu nag dañu doon seet jamono ju ne lu dëppook moom ñu di ko def. Kon ñu ni bis bii ci at mi day bis bu am worma la, bis bu baax a def nangam la. Ñu seet ay mbir yoo xam ne buñ ko ca defee nit ñi dañ koy fàttaliku, ndax fi ne Tamxarit kat fi ne ñëpp nga fàttaliku fi mu ne ngir loolu, waaye bu ci loolu amutoon ñu bari dañ ko fàtte, du ñu sax atum jullit maa ngi ñëw. Kon yooyu yëpp yu am solo la. Su ko defee la aju ci nag yiñ ci mat a moytu, yooyu moom ku ne xam na ni wax dëgg Yàlla loolu moom xelum kese nanguwu ko. Lu mel ni li ñuy wax këpp, nga xam ne ba léegi nit ñaa ngi koy def, bu ñu reeree ba noppi dañuy jal jalub suuf di jël ndab lañ lekk woon di ko ca këpp di ñaan. Loolu moom du bid'a xasana, waaye bid'a sayyi'a la. Waaw, ak ku ko mën a defe nag xëy na aada bu siiwoon la, waaye nañuy ñaan rek, waaye loolu moom dañ ko war a moytu, loolu xel nangu ko. Lu mel ni xool jant bi naa Faatu Bintu dara Matu Bintu mi ngi fóot ak naa weer na bu xonq, yooyu daan nañu ko def biñ nekkee tuut tànk. Lu mel ni taajaboon bi itam yiñ ciy def nga xam ni dongo yi ko da yalwaane ci aada rek, ñu bëgg koo jël léegi góor ñi sol yére jigéen wala jigéen ñi sol yére góor, ak yi ci xale yi def ak ñenn ci mag ñu sàggan ñi di sàcc. Yu mel ni ñuy def laaj reer itam xarit, nga xam ne day dem ba daan na nag bëgg a du jurub coona ci ñi ko war a joxe, nga xam ne da nga gis sax jigéen ñi léegi dañuy dem di nëbbutu ji ak yooyu yëpp daal moom ay jëf la yoo xam ne mën nañ ko moytu nag, santaane wuñ ko ca. Ama reer itam nag xëy na bu njëkk cere daa gën a yaatu ci jamono jooju, gën a yomb, waaye ku am mën a reer leneen tam nag mën ngaa reer leneen, waaye nag xaraamut, du lu ñu tere, du lu ñu tere. Su ko dee xam naa kon day mel ni mbokk mi ngi wax ni egsi nañ fi mu rekk jotaay bi. Ñu jaajëfal bu baax Serigne Cheikh Mbacke Samb mi ñu àndaloon ak Serigne Abdou Ndiaye ci caméraman, ñu leen jaajëfal. Su ko defee rek di leen dig beneen daje ci kàttan Borom, li ci jub moom la, ñu ngi ko sant gërëm, lu ci ñëw te ñu ngi ko jéglu. Di ñaan rek gudd fan gu ànd ak wér, waaye di ñaan xéewal yu ànd ak barke ak sutura su ànd ak njëggal. Su ko defee di wax di ko wax moom Borom bi di ko salli suma salliman yaa xarib ala wasit ilayka mujib sayyidina Muhammadin bil Ali wa sahbihi wal istajib suali. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salaamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin.
بسم الله الرحمن الرحيم. وصلى الله تعالى على سيدنا محمد وآله وصحبه وسلم وبارك. حمدا لمن أورثنا الكتاب حتى به عنا نفى العتاب. حمدا لمن أورثنا الكتاب حتى به عنا نفى العتاب. مصليا على وسيلتي له خير الورى الذي أرائي قيله. هذا وإني للذي يكفي الضرر عني توسلت بأسماء السور، فقلت راجيا قبول نظمي وأن أكون طاهرا من وصمي.